Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox. Ma wax leen li xew ci riim askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne woykat bi ne bul topp diw, loolu boo ko déggee fa ngeen jëm daa soriwul. Ndekete yow Ousmane Sonko fi mu jëmoon na gaañi soriwul. Élection yi législative yi nga xamante ni lu ko tax a jóg du leen lu dul tànn, waaw, askan wi tànn ku leen di teewal ca assemblée jàll na. Démb lañ ko doon amal ci dimanche bi. Yëgle kaay gi naan man ci réew askanu sunu gaal wërngal këpp doon ko woote. Le Quotidien yëgle kaay naan man wax ji nga xamante ne gaa ñaa ngi koy wax naan Sonko mooy Jomaay, Jomaay moo Sonko, kaay ma taftal la ca leneen. Ma ne ko loo ca yokk? Mu ni ma Sénégal mooy Sonko. Hey, xawma kande, waaye leaderu patriote yi, yëgle kaay gi naan man woneeti na boppam ci réew askanu sunu gaal. Ma ni kaay ma xamal la la mu defoon gaañ ci présidentielle yi, daanaka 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 rek def na leen ko ci li nga xamante ni moo di élection législative yi. Les Échos yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal te dëggal la ko mooy di moo di Ousmane Sonko ci jëmu boppam, peuple bi jox nañ ko lépp di le peuple donne tout à Sonko. Les Échos yëgle kaay ko xam ne ma ne ko Dakar mu ni ma da ko gagné, Ziguinchor mu ni daa ñafale, Kolda mu ni da leen a wulli, Thiès mu ni da leen a wulli, Saint-Louis mu ni da leen a wulli. Laa ko bër yi wulli gën a rëy. Kon xanaa Pastef raafale na lépp. Amadou Ba ci jëmi boppam, Thierno Bocoum, Barthélémy Dias, Abdoulaye Sylla, ñoom ñépp a ko félicité. Laas yëgle kay naan man taxawal taxawal, bu dee ca Gossas la ci jëmi boppam laa la wax, cas contraire la de. Candidat Pastef ba nekk ca Gossas di woo ci turu Amadou Ba ci jëmi boppam moo woo Adama Diallo daal di ko félicité ci candidat ànd nawle bi lee. Ci Adama Diallo mi jaaxal na gaañi, xam-xamam ci politique ak li nga xamante ni moo di ay stratégie moo yéem ñëpp, jaaxal ñëpp laa wax. Sonko gañëw ko de, Sonko gañëw ko de. Tët coalition bu doy waar, ñëpp ànd maase booloo contre Adama Diallo, mu dem ak ànd nawle moom dong laa wax wét cundum ci xeex bi gagné Pastef. Gossas kay ñëpp a transhumé woon. Aada rek seul ak ànd nawle gën a dëggal woo gi nga xamante ni moom la ko gaañi di woowee lion du département. Eh waay, aada ne mooy borom Gossas. Waay waay, aada gagné Gossas commune, département bi. Yëgle kaay gi naan man bopp Gossas daal Adama Diallo ko gagné laa la wax. La mu rawee Pastef laa la wax ëpp na 900 voix di dem ëpp tëlëw. Waay waay, kaay ma xamala laas ni ma razzia bi waaw yemul ci Gossas dong moo ci mucc de, am na yeneen dëkk yu ci mucc. Podor ci jëmi boppam Pastef gañewu ko, Matam Pastef gañewu ko, Goudiry, ñoom ñëpp rëcc ci li nga xamante ni moom moo di razzia bi. Xuufa bi kay bu du woon ak dëkk yi ma la limal mu am ci réewum askanu sunu gaal. Cey Sonko mi jaaxal na ma. Première tendance yi génnagul wane na ni Sonko jël na ndam li, ma ne jël na raw gàddu gi laa wax, ëpp la nay député, majorité ca assemblée force la. Bu weesoo ñoom nan dem ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob wópp tëlëw. Fi mu toll nii kay li ma la mën a xamal mooy Ndakaaru Njaay Jal Jóob keneen koo ko jël di ko moomaleel ku dul Abbas Fall laa la wax wàcc nga ko. Ma ni Libération yëgle kaay naan maan Abbas kay xanaa fi ne mooy borom digg Ndakaar. Liste yi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko doon diriger am nañu majorité écrasante, gagné nañu gaañ. Moo ne nag kaay ma xamal la loo ci xamul, taux de participation bi laa la wax ci jëmi boppam 49% la. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan maan large victoire de Pastef aux législatives, Sonko ci jëmi boppam raafale na lépp laa wax. Ay Sonko, Bougane Gueye Dany nee na nag la nga xamante ne moo xewoon le 24 mars ci jëmi boppam moom la gaañi confirmé. Anta Babacar Ngom daal di kaa félicité, Barthélémy Dias félicité, borom Dakar maa la wax lii, Amadou Ba félicité. Waa Takk Wàllu moom nee ñu nangoo gunu de, mbir mi ci jëmi boppam daa am lu ci nekk laa la wax ba naan dañuy dugal ay recours. Sud Quotidien yëgle kaay naan man li ma yéem te jaaxal ma mooy Barthélémy Dias mii nga xamante ni moom ci jëm boppam daa perte xeexum Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi fu mu jëm. Macky Sall gardé na li nga xamante ni moo di titre foncier de. Macky ne du ma ñàkk Matam fu ma jëm. Macky lànk kandaar la def ne Matam gii ba nega ni man la ñu gëm. Amadou Ba, Barthélémy Dias ngay félicité Sonko. Te naa naan nag li ma gën a neex ba neex ma ci Sénégal yi ci jëmi boppam, exemplaire des citoyens yi nga xamante ni moo ne ci ñoom. Libération yëgle kaay naan man opposition bi ci jëmi boppam Sonko da leen a fëgg kaaw Pastef mii. Direct News yëgle kaay naan man li ëpp ci bureau de vote ya ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob moo ko gagné. Sonko ca Touba moom dafaa gagné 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 bay jaabira seen kaw. Ziguinchor ci jëmi boppam dafaa gagné, Diourbel dafaa gagné, Bambey dafaa gagné, Thiès, Sédhiou, Kolda ba Saint-Louis, Mbour ba Linguère, Bakel ba Tamba, Sonko gagné. Bu dee ci diaspora bi nag moom yëgle kaay gi naan man Sonko ci jëmi boppam Pastef waaw ab dictat rek la fa imposé, ñépp moom la ñu woteel daanaka ci bii diaspora Sonko la ñuy topp. Point ak ci yëgle kaay naan man doxantul fa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ci jëmi boppam Abdoulaye Dieye mi nga xamante ni dafa demoon Takku Wàllu Sàmm Sa Kàddu. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam xawma kan waaye ab centre am ci jëmi boppam moo ko gagné moom Abdoulaye Dieye. Si gi jot na ca centre Ibakati ba ci jëmi boppam dóor na leen laa la wax, waa Pastef wuli na leen fa wuli yu metti laa wax jàll. Abdoulaye Dieye fa gagné nay leer. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo ni ma fi mu toll ni tembe première tendance yi nga xamante ni moom la ñu jotagul ci jëmi boppam Sonko la favoriser, Pastef la favoriser bu baax a baax a baax. Ma ne ko nga ni mu ne ma li may xeeñ ñi kaawoo la gaa ñi nër meelu nan yàgg na. Modou Amadou Ba, Barthélémy Dias, Anta Babacar Ngom, Bougane Gueye Dany, ñoom ñëpp dañ leen a wullee wullee wulli ba nu nooy nepp laa la wax ci seen ay bureau de vote. Réew mi quotidien yëgle kaay naan man li ma gis nii kay amatul werante, Sonko ci jëmi boppam ay adversaire am ñoo ko félicité, xanaa leer na. Réew mi ni ma taxawal bala ngaa dem ca Wakaam ci jëmi boppam élection yi saa su amee rek am ñuy jéem a njóoj njaajaka def naka sudul noonu. Xoolal ma kii nee na aw journaliste la te doonu faux journaliste moom jigéen.
La yëgle kaay gi naan man ndaw si ci jëmi boppam daa dem naan ab journaliste la, di journaliste, journaliste loo ko ñu daal di koo jàpp. Eh way, dàq ko jant bi, ndax kat moom da du tub journaliste ba pare ba gën a mu boowoo doonub journaliste. Lef ay yëgle kaay 24 heures yëgle kaay ñoom ñëpp nee ñu Sonko ci jëmi boppam nag ma nga ca bopp ba fi ne xawma kan waaye moo jiitu. Ousmane Sonko ci jëmi boppam démenté na déjjati na bu baax a baax a baax li nga xamante ni moo di système gi lee critique ko xamle. Fi mu ne nii kaay ma xamal la de, li quotidien koy xamle nee na Pastef plus fort, moo leen gën a am doole, ëpp leen doole, moo leen mën fuuf, ëpp leen doole. Abbas Fall ci jëmi boppam borom Ndakaaru moom la ñu ko wax. Touba nag moom ba nëgë ni dañoo resté fidèle ci ki nga xamante ni moo di Pastef Sonko. Résultat yi ñu jot a am fi mu toll ni tembe muy première tendance yi, 119 sièges ci jëmi boppam la gagné moom Pastef, Takku Wàllu 15 sièges, Sàmm Sa Kàddu 8 sièges, Jàmm ak Njariñ 4 sièges. L'info yëgle kaay ni ma moom kay kaay ma xamal la Sonko mayu leen dara, daa écrasé bu baax a baax a baax ay adversaire. Diaspora bi nag ba nëgë ni moom seen xel mi yépp Sonko ci ne. Yëgle kaay gi naan man Macky nag moom tee na titre foncier Fuuta ci jëmi boppam Macky ko gagné. Est-ce que sax Macky jëlul deuxième ak 15 députés? Sàmm Sa Kàddu yëgle kaay gi naan man Jàmm ak Njariñ ñoom ñaar kenn amu ci lu mat 10 député. Yor yëgle kaay ni ma taay ma wax ci de, ma ne ko looy wax? Mu ni ma li ma la ci mën a xamal daal mooy razzia dëgg la def ci diaspora bi, lépp la gañ. Takk Wàllu moom dañ leen a wulli wulli yu metti laa la wax. Macky Sall ñu gas ba mu xóot suul. Sàmm Sa Kàddu ñu yëy leen ba nu mokk. Fi ñu toll ni tembe Barthélemy Dias kenn xamatul fu mu. Jàmm ak Njariñ écrasé Amadou Ba, ñu ni ma lap na waaye na Sénégal kese ñu ni ma anéanti. Am na ci sax coalition yoo xamante ne kenn da loon a déggul fenn, existé wunu. Le Quotidien yëgle kaay naan man Macky moom ci titre foncier rek la ngooy lànk ni du ko joxe. Ay ca ñu wax ci wàllum tàggat yaram, yëgle kaay gi naan man Boulaye Dia ci jëmi boppam quitté na rassemblement ba, ma nga jëm ca Italiano. Ubbil yéene kaay bi, ay Boulaye lu ko dal. Ñu wax ci wàllum jàggirur gi ci jëmi boppam, Eumeu Sène yëkkati ci ay kàddu naan Modou Lo ci jëmi boppam réew mi ci réew mi askanu sunu gaal mbër yi fi nekk yëpp bëreeg moom metti ba metti jeex, dara du ko gën a metti ci réew mi askanu sunu gaal. Mbër yi fi nekk moo fi gën a naqaree bëreel moom Modou Xarañ Lo, waaye nag Siteu du mbër mu ñuy sous-estimé de, du mbër mu ñuy xeeb de, maa la ko wax. Waaye combat am jaar ndéem la te ku juum daanu si laatil bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf. Xalaas xalaas maa waaru jommi jomet lu ngeen jommi wut, man jommi naa lool sax. Balaa ñuy dugal ci xalaas maa waaru bi, ñu wax leen rek garab gi ci jëm boppam, Thiès Info moo koy jaay na leer. Garab la goo xamante ni boost naturel la tudd, donc nekk garab gu baax la, waaw, ci néegu sëy man lool. Waaw, ku ko utiliser da ngay mel ni ko am rek 20 at. Wuu tut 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 tut, ñi ko jot a utiliser de nee ñu baax na, waaw, te gis nañ ci seen bopp bu baax itam nag. Waaw kay, ayca mbokk yi, ku ko bëgg da ngay def 78 453 48 86. Ci li ñuy wax mooy cas bi ñu leen indil, mu nekk loo xamante ni lu metti la, donc xew ci convoi Reug Reug bi, mooy période bi nga xam ne mu ngi jubilé, ndax ku ne xam ne ni mooy le champion du monde. Donc bi ñuy jubilé nag, daf ci am benn moto boo xamante ni dafa tiit mbëkk poto. Bi mu mbëkkee poto, boroom moto bi bopp bi xam naa am problème, gémmiñ gi ak bakkan yi di génne deret ba mu jaare fa faatu. Léegi nag la fa xew, Reug Reug taxaw na par la suite sax mujj na ñëwaat ci kër booy bi bi mu décédé. Lan moo tax ñu jàpp ni moo décédé? Ndax ñàkk casque la, ndax itam yeexaayu ñëwu sapeur pompier la? Lu ci am ba des, am na koo xamante ni témoin oculaire la ci mbir mi, maanaam moom ci jëm boppam moo ko waa ji ay waay lan ci côté moto gi nga xamante ni moom lañ doon dawal. Donc xam na waa ji te xam na ni tamit ki nga xamante ni moo ñàkk bakkanam ku baax la. Donc dama leen di bàyyi moom xaritam bi ngeen déglu ko, après lu ci am ma déglu leen, xaar leen ci commentaire yi. Jërë ngeen.
Wax ñu li nga xam ne moom la affaire bi demee. Sëñ bi, noo def?
Ça maa ngi fi jëloo char bu baax. Maa ngi nuyu ku nekk si tur ak sant. Ñu ngi may wax Bas lañ may wax, mais Serigne Bassirou Gueye mooy sama tur.
Bas, ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax. Tey nag ñu ñëw fii Caaroy bokkandoo ak yow naqar ak tiis bi. Tey boo ñu doon wax sa xarit tey, nan la def rek ba bi choc bi, maanaam nan la choc bi demee?
Waaw, choc bi ni mu demee, man fekkee ma ko sax, mais moom moto la yoroon quoi. Man tamit damaa yoroon moto. Léegi man bi may tollu poste Thiaroye lañ ma woo ne ma defaata demi tour parce que nga ñëw si rond point Sicap bi, parce que booy bi nga àndoon dafa daanu foofu. Après noonu bi ma demee, maa ngi fekk gars yi tiim ko di woo sapeur. Même rek sax moom moo wàcc woon taxaw si wetam doon woo sapeur, mais ni mu taxee si wetam noonu ak ful bi noonu du am aération. Léegi si lañ obligé ne gars yi nañ bàyyi rek moom mu dem, vu que moom woo na sapeur, nañ ko bàyyi mu dem, sinon bu demul rek sa waay fi mu tëdd nii du gaaw a jug, parce que instant moom rek mu ngi fa te kenn du dem ñëpp, ndax ñëpp moom la ñu doon àndal. Mais après si noonu bi mu demee, sapeur nag moo xaw a yéex a ñëw. Waaw, moom moo xaw a yéex a ñëw quoi. Mais bi mu ñëwee, bi mu ko jëlee Si laa ànd ak moom ak benn magam, mais malheureusement bi ñu avant ñu yéeg hôpital, si oto bi la décédé.
Choc bi bu nga fekkee mu tëdd, lan moo nekkoon ci kawam? Maanaam daf doon saigner wala ban anam la daanoo?
Waaw, daf doon saigner parce que moom choc bi amaana lu Yàlla tudd la rek, mais choc bi taxu ko am metti noonu quoi, parce que moto bi mu yoroon, moto bi amul xoos sax defu ko. Moto bi ki mu supporté woon tamit la même chose, amul benn gaañu gaañu. Waaw, mais moom daal xam naa mooy xeer yi, pot lampe yi nekk si digg tali bi, si territoire yi noonu, maanaam ñi am na ñaari xeer yu koy séex, moom boppam moo dal si xeer bi. Léegi bi boppam dalee si xeer bi noonu, muy saigner quoi. Léegi li mu doon saigner naa looloo ko sonn ak li mu yàgg te deret doon génne si bakkan bi ak gémmiñ gi, mais tëra ak tëraay bu yàgg bi tamit da see joué.
Parce que avant ngeen di woo sapeur yàgg na.
Yàgg na fa trop sax, yàgg na fa trop, parce que def na fa lu mat une heure de temps lu teg si koo xamante ne day saigner deret, lu deret di génne si bakkan ak si gémmiñ. Xam nga loolu tamit day metti trop si xale bu ndaw. Billaahi, jàmbaar dëgg, barki alxuraanu karim.
Tey mu nekk sa xarit, bi nga ñëwee fekk ko mu muy saigner partout, nga dugg ak moom ci oto sapeur bi, ana yan kàddu ngeen mujjee se waxante yéen ñaar, wala moment boobu noonu waxul?
Moment boobu mënul woon wax, parce que même boo ko woowee sax, parce que moom jàmbaar la quoi. Billaahi, boo ko woowee dina jéem a wuyu, mais du mën a wax. Boo koy woo di da ngay sentir yaram bi muy mel ni kuy wuyu, mais du mën a wax au fond, waaw.
Nga accompagner ko ci oto bi, ban moment la perte la daal di ñàkk bakkanam?
Waaw, parce que biñ jógee ci ambulance bi, man damaa bëggoon xam ban hôpital lañ jëm moom. Bu ko defee man ma teel a prévenir ay mbokkam, bu ñu fa mënee fekk ñu fekk ñu fa. Après c'est la laajte, ñu ne ma CTO lañ dem, mais bi ñuy jugee Diamaguène di ñëw bay tollu côté Nesele la santé ne sa waay décédé na. Après ñu jaar ak moom hôpital camp bi foofu.
Nga sentir ni décédé na.
Ci la santé ne décédé na, waaw.
Tey sa xarit boo ñu doon wax, nan la meloon ak mooy kan?
Koo kañ, billaahi, li ma lay wax, boo génnee fii ak koo mën di taxaw, loolu la lay wax. Barki alxuraan ko, nit ku baax koo xamante amul benn problème, duggul si lu si yoonam nekkul. Barki Seydina Muhammad, jàmbaar, billaahi.
Mu nekkoon tamit ndaw di liggéey.
Billaahi, ñoo bokk fu ñuy liggéey man ak moom, barki Seydina Muhammad. Mais jàmbaar la, billaahi wallaahi wal kitaab, du xalaatuta am dara te du ko bokk ak ay waajuram, barki Cheikhul Khadim, billaahi. Affaire bu metti metti na ma trop nag, barki alxuraanu karim, mais xam nga rek am na loo xamante ne bu amee moom da ngay xam ne Yàlla la, te Yàlla moom lu mu dogal moom jaam mënu ci dara, waaw.
Ba tey jii tamit convoi Reug Reug ci la ñàkkee bakkanam, ndax boobu ba léegi gis ngeen rëg wala tamit tey jii démb ak jumelé beeg yooyu, bi ñu ko yëgee nan la ñu comporté?
Non, rek moom wax dëgg fa Yàlla moom def na si acte bu rafet, parce que bi affaire bi amee moom, bi mu wàccee nangul woon a dem. Gars yi dañ koo forcé ba sonn muy soog a dem, mais nangul woon a dem, dana day taxaw xaar ba sapeur ñëw ba pare. Mais gars yi ñoo forcé parce que xam nañ ne sinon bu demul rek amaana tey ji booy pour mu ñàkk si bakkanam lu yomb la, parce que instant boobu noonu gars yi bari nañ foofu te rek bu demul gars yi duñ dem. Mais def na si ay jéego yu rafet sax, yu rafet, billaahi. Te la même chose tamit démb si guddi gi tamit ñëw na ba fii, ñëw na ba si kër parents booy bi, wax dëgg fa Yàlla.
Nekk tamit lu méttee métti. Encore une fois ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax. Tey lan ngay wax rek jeunes yi nga xam ñi ngi yor moto comme moom, ak tamit ban message ngay lancer sapeur yi, parce que sa biir wax yaa ngi naan yàgg na tamit ngi doon perdre li nga xam moo di deret?
Waaw, premièrement li may lancer jeunes yi mooy lan? Soyez prudent rek, te surtout bu ñuy dawal ñuy sol casque, parce que booy bi amaana Yàlla la de, mais li ëpp li yóbbu bakkanam ñàkk sol casque la, parce que boppam moo dal, parce que boppam moo dal. Te sapeur tamit maanaam amaana man damaa yaakaar ne du si sapeur yi, si état bi la, parce que démb man bi sapeur ñëwee, man loolu laa doon xuloo ñëw, ma ne leen carrément: yéen pour lan moo tax bu leen nit woowee faa ngeen def une heure de temps balaa ngeen soog a ñëw? Après ñoom tamit ay nit lañ si lañ ma expliqué, ma xam ne carrément fautif bi du si ñoom, parce que nee nañ ma carrément secteur bi benn ambulance moo fi am, benn ambulance moo fi am, te bu ñu woowee cas urgent dañuy dem foofu traité kooku ba pare, bu ñu woowaatee feneen en tant que pare ñu fee duñu mën a demaat foofu. Ma comprendre leen si loolu, xam ne carrément loolu du ñoom, wax dëgg fa Yàlla, parce que ñoom bu ñëwee automatiquement man loolu laa doon wax ak ñoom, mu ne la moo tax bu leen nit woowee pour ngeen ñëw brusquement rek problème la, wax dëgg fa Yàlla. Ñoom tamit ñu expliqué ma détail ni mu demee, ma xam ne carrément lii am du ñoom, parce que man mënumaa concevoir yow secteur bi ak ni mu toll yëpp di am benn ambulance. Loolu am na loo xamante ne tey jii maanaam loolu neexut a sax génne si gémmañ di ko wax, barki alxuraanu karim. Secteur bi ni mu toll yëpp di am benn ambulance, yow ku la woo fii Pikine ba Sicap Mbao benn ambulance moo fi am. Buñ la woowee Pikine nga dem foofu, Sicap bu amee tee soog dañuy xaar kii ambulance bi ne Pikine libéré ki mu yëpp ba pare soog a ñëwaat Sicap. Loolu tamit loolu dafa yéeme, barki Seydina Mohamed. Dëgg la nag booy ñu ngi def soog, ñu ngi dee de, mais barki alxuraan ko lu si ëpp maanaam lu si ëpp maanaam yéex a am ay jàppale lay doon.
Billaahi, parce que am na des fois soog yoo xamante ne nii des fois nit dina tëdd si tali bi di saigner. Bu teelee am lu ko dimbali rek, amaana mën naa sauver wu quoi. Mais bu yéexee rek sa waay, xam nga saigner moom dafa metti quoi. Billaahi, loolu la quoi.
Lan moo la gën a marqué ci sa xarit? Lan moo la gën a marqué ci moom?
Saa kii kañ bàyyi li ma kii mënu maa wax si moom yenn yi sax, billaahi.
Fàtte abadan daay.
Kii comprendre woon kii, maanaam dari jàmbaar quoi, billaahi, jàmbaar la ak Seydina Muhammad. Parce que donte moom papaam nekku fi, mais maanaam moom bàyyiwul yooyu xel. Chaque jour mu ngi xëy nekk si, billaahi, chaque jour que jëfee mu ngi xëy nekk si, xaarul daraay kenn, billaahi. Lu mu am moo ko may boppam, billaahi. Réew góor la quoi, Yàlla xam na ko.
Am na solo. Ñu ngi la koy jaale war encore une fois bu baax a baax, di la wax Yàlla na Yàlla may xolu muñ, waaye tamit njaboot nga xam ne moom lañ fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo, ndax sa biir wax yaa ngi naan ku bëgg yaayam la. Tey lan ngay wax yaayam?
Ah, xanaa di ko mosoo rek. Man instant bi mère mënu ma kaa xool sax, billaahi, mënu maa xool mère bi. Xam naa boo leen ko doon gis sax, dama leen yebal ne leen boo leen duggee fee.
Mbokk yi, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la waaj yëkkati. Ma bàyyi leen nag ci commentaire yi ngeen commenté, wax ci li nga xamante ni moom moo di seen xalaat. En tout cas daal doy na waar trop, doy na waar trop ci li nga xamante ni moom moo ko dal. Donc ñuy waxaat di ñaaxaat tamit jeunesse bi rek, bu ci yor ku ci yorati scooter nga wut casque, te itam sapeur pompier ñuy teel di ñëw, ñuy teel di ñëw, parce que dafa mel ni xale bi dafa yàgg. Donc gars yi, kon ma bàyyi leen rek ci commentaire yi ngeen daal di commenter. Ma nuyu bu baax a baax képp ku ñuy bàyyi xel, du nuyu waa Gosaas, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, Kaolack, Ndangaan, fépp fu waay nekk rek di ma teewlu ba Pirum Ndëri Jaxate, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, Gosaas nag moom Adama Diallo dafa mel ni dafa gagné, donc gagné na ci li nga xamante ni moom moo di député yi. Donc ñu koy félicité bu baax a baax a baax, waaye tamit di encourager suñu frère Amadou Ba. Waaw, ñu ngi koy encourager bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi encourager suñu frère Amadou Ba bu baax, Amadou Ba bu Gosaas laay wax. Ñu ngi koy encourager, di ko wax ni ko rek grand, ñu ngi lay masaw, ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax. Jongante nag nii la, kii day gagné, kii perte, faaw mu am ku gagné, am ku nekk ci ginnaaw. Donc Yàlla dogal na Adama Diallo gagné, donc nangu ko rek. Te wax dëgg posté na ci page Facebook am, félicité ko. Donc moom moo nekkoon candidat Pastef bi ci Gosaas. Donc ñu jaajëfal ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, di wax ni Serigne Abdou Salam Sarr maa ngi koy nuyu, borom tournée bi, macha Allah, mi ngi def liggéey bu ama am solo. Sëñ Abdou Salam Sarr maa ngi koy bëggee, di ko jox wàccuwaayam, di bëggee ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Waaw, bëggee naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Donc kon nag mbokk yi, ma jox leen dig daje kon xam naa ni ba suba ak jàmm ak salaam, ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.